Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Waaw, maa ngi tudd Modou Gueye, nekk élément Croix-Rouge département bu Mbacké. Waaw, ginnaaw bu nuyoo bu ziar leen bu baax a baax, di leen baalu xaq, di ñaanal Cheikh Mountakha Bassir, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam lool, barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal tamit suñu kilifa Baye Mbaye Sall, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex ak sutura, ak secrétaire général bi ak kilifa yëpp rek. Ginnaaw loolu nag, bis bi saa su ne dañ koy taxawee Croix-Rouge département bu Mbacké. Chaque jour, tout le temps ñoo ngi ñëw ci terrain bi ngir jàppale mbokk taalibe yi, ànd ak sëriñ bi liggéey bi. Comme nañ ko daan defee saa su ne rek, ndax Croix-Rouge département bu Mbacké, ku ko xam-xam ko ak liggéey bi bu mel nii, événement yu mel nii, maam yàgg nañ koo def te xam nañ nañ koy defee itam. Liggéey bi nag fi ne nii sant nañ ci bu baax a baax ndax débordé gul. Waaw, fii nag tàngoor wi tout le temps moo jàpp nit ñi, ndax jafe-jafe yi ëpp yi ñu am mooy miir wala bopp bi métti, maam jafe-jafe yooyu ëpp lu ñuy am fii ne ndax naaj bu tàng beeg yooyu. Waaw, xanaa dalal rek, def ci liñ leen war a def. Buñ ci noppee yóbbu ko infirmerie bi nga xam ne am na ay médecins yi nga xam ne ñoom ñoo war a gérer loolu, ñoom leen yóbbul ñu def leen war a def. Waaw, santaat rek, ndax ay taalibi leen d'abord, ay taalibi leen, te it mbégte la ñuy am ci métier mii ñu nekk nii, nga xam ne ay volontaire ñëpp, kenn koo xam ne ku fi nekk la ñu lay fay fukki dërëm amu fi. Kenn ku ne da ngaa volontaire ñëw jàpp ci liggéey bi, ndax ginnaaw loolu lañ opté ñun, muy dimbale nit te Yàlla tax. Kon saa su ne rek dañuy am mbégte nekk ci mbokk taalibe yi, am bis yu mel nii teew. Waaw, di santaat bu baax a baax rek, di ñaanal suñu kilifa Baye Mbaye Sall, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam bu baax te wéeral cëram, ak secrétaire général am, ak mbépp taalibe ak mbépp jullit, di ñaanal suñu borom boole ñu defal ndam ak tawfeex, barke Serigne Saliou.
Abdoulahad Seck, chargé de couverture médicale au niveau du département de Mbacké, ànd ak waa réponse des catastrophes, ñëw ci liggéey bi au nom de la Croix-Rouge. Mu jóge ci préfet départemental de Mbacké, ginnaaw bu xalifa bi joxe ndigal ci ñëpp, mu jaar ci moom, wàcc ci président El Hadji Mbaye Sall, mu wàcc si waat ci le secrétaire général monsieur Mouhamadou Diop. Donc mu joxe ndigal ñu ànd ak élément Croix-Rouge yëpp ngir ñëw teewe fii ci liggéey bi. Waaw, Croix-Rouge kuréel la goo xam ne dafa jóg ngir xettali doomu aadama te séntuwu ci dara, di teew nag ci fépp foo xam ne dafa am mbooloo te nga xam ne am nga ci ndigal ci ki nga xam ne mooy président bi, mu wàcc secrétaire général bi ñëw. Au niveau national dañ koy yëg, xam ko, ñoom it d'accord ci joxe ci ndigal, muy présidente Bafouba, madame Bafouba. Donc mu wàcc si suñu président, mu jàllale ko ci le secrétaire général, mu door ñu ko wax, ñun ñu ñëw teewe fi comme ni ñuy teewee ci mbooloo fu am mbooloo rek ci àdduna bi yëpp. Voilà. Pathologie moom dina yomb tuuti ñu wax ci li ñu xam, muy dafay am ñoo xam ne dañuy amee malaise, am ci ñoo xam ne c'est des diabétiques, dañuy def ay hypoglycémie. Waaye Yàlla dafa dogal ci jumaa ji nii kilifa yi dañ fee fàggu benn infirmerie. Ñun bu ñu ramassé ci biti rek, danañ fexe daal ba jébbal ko docteur ci anam yi nga xam ne moom la gën a mën a amee jàmm. Am na ci ñoo xam ne aussi dañuy am li ñuy wax défaillance respiratoire, muy problème mu noyyu. Te ñi ci bëri su kilifa gi wootee wala xalifa bi, ñoom ñëpp dañuy bëgg a ñëw, te ñenn ñu ci bëri wéruñu wérug ñëw sax. Waaye ku xam wàllu mouridisme xam ne àll ñuy ñëwee, ku feebar dana ñëw, ku daleen dal ak leneen dana ñëw. Malade yëpp nag, pour wax ko day xaw a yéeme ci li ñuy wax secret médical dafa am. Te am na ñoo xam ne comme docteur Ndeye Maguette, normalement moo war a wax ci biir santé dëgg-dëgg, li ci xuus ci biir santé moo ci wax, wala comme ci wax loo moo wax mu wax ci. Moom it ñu ngi koy nuyu de passage, donc parce que moom it day yëg ne ñi ngi ñëw, moom mooy MCD bi, da koy yëg ci ndigalu président bi, président yebal ñu ci ndigalam ñu ñëw fii tamit. Croix-Rouge daanaka du wax metti na, ndax lu metti metti rek dinañ ko affronter, te xam ne ñun ñoo sigi ñu woon volontaire ngir ñëw def loola. Ñun lii ñuy metti mooy liy metti doomu aadama bi, mais luy metti élément Croix-Rouge daanaka bëriwut. Bu fekkee am na, ñun bëriwut, ndaxte li ñuy metti, li ñuy naqari daal du bëri, ndax saa yu ñëwee dañuy ñëw mu di xettali doomu aadama bi. Suñ gisee ki am naqar, dañuy fexe ba mu amu bànneex rek, ñu teg ko ci yoon bi moo xam ne moom la dem. Waaw, bilan bi moom bëri na, te xam naa ne bu SG ñëwoon dana ci wax lu bëri, ndax buñ ci doon wax ba suba du jeex. Ndax fi mu toll nii am nañ ay poste avancé nii yoo xam ne ñu ngi ci biir jumaa ji, war nañ mat cinq wala six. Am na équipe boo xam ne day def patrouille, ñu ngi ànd ak ay soxna. Ñun ñu ngi fi mobiliser 45 personnes. Am na ay jigéen, 25 yi jigéen, ñi des di ko complété ñi nekk ay góor, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Am na équipe boo xam ne aussi ma nga Mbàkkee di coordonner ak ñun. Le secrétaire général par exemple mi ngi toog actuellement ni day woote ak ñun, mi ngi toog di xool nan la ñuy war a def, lu ñu manqué wala loo xam ne war nañ ko soxla, ñu wax ko ko. Su ko amee indi ko, su ko amul tàppe ci président bi, su tàppe ci président départemental sottiwut, mu tàppe au niveau national ci Bafou ba ñu indi ko ñëw. Ci loolu daal lañ nekk. Léegi nag Croix-Rouge nag ak la muy yëngoo la ca des yi ci bëri, Daanaka dañ koy tënk rek, bàyyi ko kilifa yi nga gën a xam ne ñoo ñu gën a maîtriser loolu. Bu ñu ñëwee ñoom danañ ci wax, incha Allah rabbi. Di gërëm bépp secouriste bu ñëw ak bu ñëwut, ndaxte Croix-Rouge bu Mbàkke, ku ko xam-xam ne li mu yor ci ressource, ci ay personnel boo xam ne war na leen mobiliser, amul Sénégal. Loolu moom dañu ko wax, nangu ko, ñun tamit ñu nangu ko. Kon ñi ngi ñaan Yàlla lépp li nga xam ne mooy wàcc fii ci xéewal wala ak ñaan rek, suñu borom boole ko moom law ci askan bi yëpp. Ñi ngi gërëm bépp secouriste, ku ñëw ak ku ñëwut, ndax Mbàkke rek nga naan damaa soxla tant d'éléments, 200 éléments, bu ñu ko soxloon tey, automatiquement dañ koy mobiliser indi ko. Yàlla nañu Yàlla lafal cat te làqal ñu saytaane fu mu ñu dul gisee, barke Sëñ Fall.
Maa ngi tudd docteur Cheikh Kassé Mbow, médecin la ci hôpital Serigne Mbacké Madina. Ñu ñëwoon tey ci liggéey bi, comme sëñ bi moo woote te ay taalibe ci ndigal la ñuy dox. Ñu ñëwoon ci ndigal ak suñu njiit mu docteur Ndeye Maguette Diop, mu jiitee district Touba bi yëpp. Waaw, district Touba bi yëpp, centre de santé yëpp ak poste yi, mu mobiliser ñëpp pour ñu ñëw taxaw bis bi, def ci liy war lépp ba yëpp jaar yoon. Daanaka nit ñi xaw nañoo bëri te jàngoro ñu gën a gis fii nii, lu ko mel ni ay coup de chaleur. Daanaka ndax tey xaw na tàng. Ginnaaw loolu it ñu amee problème ulcéreux, ñooñu lañ fi gisaat, ak ñi nga xam ne dañoo hypertendu, mooy ñi ñu def poussée hypertensive. Ñooñu daal lañ gën a faral a gis tey jii si bisu tey bi. Dañoo mobiliser tout le nécessaire, lu ma lay wax sànq ne ak suñu njiit docteur Ndeye Maguette mi nga xam ne moo piloté lépp, ñu mobiliser na lépp li nga xam ne aajoon nañ ko si bis bi pour lépp jaar yoon, prise en charge bépp pèlerin bu fi ñëw tey ngir bis bi. Docteur Ndeye Maguette taxaw na si lépp. Waaw, taxaw na si lépp, fàgguñu lépp ba nga xam ne lépp lu ñu soxla pour prendre en charge maladie fii nii su à notre niveau def nañ ko. Bu jéggee nag, ñun am na équipe SAMU bi nga xam ne les cas urgents yi nga xam ne moom ñoom war nañ ci intervenir, war leen a référer wala yenn yi nga xam ne ñoom war nañ ñëw. Loolu waa SAMU tamit dañuy ñëwaale. Waaw, waa SAMU dañuy ñëwaale. À part ñooñu tamit, waa Croix-Rouge ñu ngi fi, waa Sapeur ñu ngi fi, pour lépp daal lépp jaar yoon ci bis bi, incha Allah. Waaw, kon ma lay wax ne la ay taalibe bu sëñ bi wootee, daanaka mbégte la si àndal bii ñëw sant sëñ bi si suñu ñaq ak suñ doole buñ ci def. Waaw, suñ ñaq ak suñ doole buñ def si liggéeyal sëñ bi, si jaaree ko suñu métier. Dëgg Yàlla, lii sant lañ ci def. Te saa bu wootee, wér gi mayee ñu ko ak buñ ko mayewul sax, dinañ jéem ñëw, waxuma la buñ ñu ko mayee. Waaw, di santaat Yàlla bu wér, sant sëñ Touba, ñaanal sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér, ñaanal ñëpp bak sëñ Touba.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.